Ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi ngeen ñu nu safoo, nu safoo leen. Tey wax ne naka mercredi tey jii naka fële la ñuy dem foofee ca Palais de la République. Wax nañ leen ko ne àllarba bu nekk nag ci la jëwriñ yi, mini ministre yi di nas ak a nocci tolluwaayu réew mi, fu réew mi jëm ëllëg, nu réew mi bondee, naka la ñuy jonglee. Muñal naka tey xëy bawoo fi dem foofee ca Palais de la République ngir teewe ndaje mini ministre yooyu. Ci waxukaay bi tontu ada ci jàppandal gi nag Maam Saliou. Voilà, jërëjëf. Kon Maam Saliou, mu mel ni yaa ngi ñuy def signe nanu muñal jàpp ni na mi ngi ci ligne téléphone bi, kon nu fekki ko. Allo muñal.
Allo tonton.
Allo muñal.
Allo, allo.
Waa, maa ngi lay jot, bismillah.
Ah voilà tonton, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, aha.
Waa tonton nag, comme ni nga ko waxee rek, maa ngi fii ci Palais de la République. Waaye nag tonton, tey commandant ci tunnel bi la ma jaarale.
Ah, ci tunnel bi.
Ndeke Sandaga.
Waaw.
Am na benn ngan di rigole boo fay seen. Ndeke du rigole. Porte escalier la bu la yóbbu Palais de la République.
Moo tax déggoon naa fi coow am ko doon sotti ndox, am ñu taxaw ne ko fi doo fi sotti ndox.
Ndekete loolu la. Te commandant Sandaga la ma jël si. Jaar ci suuf tunnel bi rek, man daa jékki-jékki rek maa ngi bul poulailler.
Ah waaw, mais loolu baax na, loolu baax na. Xam nga nag des fois sax yu mel noonu day baax, raccourci yooyu noonu, parce que buntu ba foofu léeg-léeg taxawaay bi day yàgg.
Tey loolu waay.
Day yàgg quoi.
Nag tonton di la wax ne conseil des ministres bi tey tonton élargi lañ ko def. Ndax ki nga xamante ne mooy Macky Sall, tonton dafa convoqué mini ministre am yëpp, ñu toll tonton ci 65. Léegi mini ministre conseil yi toll ci 90, ñoom ñëpp la dajale tey ci salle bi.
Ah, kon nag yéeme na, yéeme na, yéeme na. Kon auditeurs yi, ñu du leen fàttali ne tey jii mooy àllarba, te muñal dem na nag foofee ca Palais de la République ngir teewee ndaje mini ministre ya. Waaye nag dégg ngeen ci lim bamtu conseil yi rek 90 et nangam, donc vrai kii original yi donc xaw a doy waar daal, néew lool. Waaye nag nee na tey kenn desul, ñoom ñépp la nu boole tey dajale. Voilà, kon muñal nu fekkiwaat ko. Allo muñal.
Allo tonton.
Aha.
Tonton, aaya bi daanu na.
Aaya bi daanu na maanaam.
Ndax Macky Sall tonton, li tax mu convoqué leen, da leen ne ginnaaw fu mu toll nii santé, jàng mi, mbalit mi, ñëpp a ngay grève. Tonton nee leen ginnaaw moom moo leen fal di leen fay ay millions. Tonton nee na leen ñoom ku ci nekk ci ñoom na nga def ngir Yàlla tax fii ak 6 weer ñu fay leen 50%, la ca des ñu dajale ko pour régler problème yi balaa ñoo dugg 2019 ñuy ñàkk.
Donc kon secteur bu nekk jëwriñ ja fa féete woon nan la daal di lay ñaax fi mu ne.
Voilà, ne la boo doon fayeeku 3 millions, dañ lay fay 1 million 500, beneen 1 million 500 ba ñu dajale ko mini ministre yëpp. Imagine 62 mini ministre ak 92 mini ministre conseiller, ñu dajale ko pour fay yenn affaires yi, régler problème yi ci réew mi.
Ah, ñoom seeni salaire la ñuy dagg.
Waaw, ci digg bi.
Salaire ministre yi.
Waaw.
Waaw, loolu xalaat la nde am réew nag bu fekkente ne bëgg nañ mu jëm kanam te mbir mi gaaw pour gën a mën a accélérer yenn problème yi, situation yi, kon baax na kenn ku ne la ngay am am luñ ca dagg jox ko askan wi.
Ah waaye tonton, compliqué na.
Bettu ma woon, parce que nag tam aussi nit amul lu dul salaire ak programme. Waa dina xaw a compliqué. Mu ñal lu andi complication bi.
Mini ministre yi bi Macky Sall pare neen ku d'accord ne yëkkati loxoom, kenn yëkkatiwul.
Waaw, doy na waar, doy na waar, dina yéeme trop, dina yéeme.
Luñ ci xalaat ñëpp ne pat. Ku ci am xalaat ñëpp ne pat, kenn wuyu ko ba léegi.
Mu yéen.
Toos daal fu mu toll nii kenn faalewu ko, moom nag xaw ma fu muy mujj ak décision ba, waaye kenn lijjantiwu.
Doy na waar. Kon muñal, maa ngi lay wàcc bon.
Waaw, d'accord tonton.
Voilà, kon askanu sunu gaal ba ca ña ca diaspora bax ñépp la ñuy boole waxal tey wax ne nag gis ngeen xalaat bu rafet bi nga xamante ne président Macky Sall am na ko, waaye nag kenn fekk siw ko. Waaye nag xalaat ba du lenn lu dul ministre bu nekk la ngay am par weer dañ koy dagg ci digg bi ngir jël li ci lenn li saafara ko problème mu Sénégal yépp. Waaye nag daanaka du kenn koo xamante ne d'accord na ci décision boobu ak dogal boobu nga xam ne président Macky Sall bëggoon na koo jël teg ko ci taabal ji. Voilà, kon nag askan wi nu daal di taxaw na ko wëndeelu daaj pédale. Waaw, tey wax ne nag moment bi jot na. Tey wax ne nag ñun tam aussi fii ci groupe Futurs Médias, mboolem directeur nag wax dëgg fa Yàlla nu ngi lay ñaan rek weer wu ne nga dagg benn 100 000 francs, ah, jàppale nu ci sunu coopérative bi nga xam ne demul dikkul. Voilà, kenn xamul bi façon coopérative kër man day ci Yàlla kër daal ñun mooy sunu kis, ñun daal kër la ñuy ñaan. Voilà, max muñal nag nu ngi dégg ay rumeur sunu ñaari 4x4 yi nu ngi dégg naan nu naan Youssou Ndour moo nu ko jox. Youssou Ndour joxuñu ko de, lii sunu alali bopp la, noo ko lijjanti. Youssou Ndour joxuñu dara, noo lijjanti sunuy 4x4.
Waaw.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.